واجعل بجاه الملتقى.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalulu Seex Muhammadul Muntaqa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Sëriñ Muhammadul Xabbaan ibnu Seex Muhammadul Faadil mi sëriñ bi dénk mboolem daara alquraan yi ci Tuuba ak li ko wër. Ci kilifteefu Sëriñ Bachiru Mbàkke ibnu Sëriñ Abdul Qaadir mi jiite comité organisation màggaluk Tuuba. Ci kilifteefu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ibnu Sëriñ Seex Gaynde Fatma mi jiite commission culturelle comité organisation màggaluk Tuuba. Jaa'izatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul al aalamiya lil quraanil karim, di jonganteb alquraanul karim bu ñu jagleel Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, mu bokk ci yëngutu yi comité de organisation bi di amal ci jamonoy màggaluk Tuuba. Ngir yaatal liggéeyu troisième édition bi ba murit bu nekk mën cee tàbbal aw ñaqam, tax nañu sampal leen kuréel gu tudd Soppey Sayxuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ci njiital président d'honneur ba Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh Souaïbou. Tey kuréel googu nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba ci alquraanul karim, waaye jaarale ko ci tawu jaa'izatu Cheikh Ahmadou Bamba bii. Ñu di ci woo mboolem jullit yépp, rawatina taalibe yi. Ni ñu ciy tàbbee nag am na ñaari yoon: anamuk jaayante ak anamuk hadiya. Anamuk jaayante gi mooy nga tànn saar wu la soob, nga ni at mu nekk danaa ko jaayanteel 300 000. Anamuk hadiya gi mooy nga tànn saar wu la soob, nga joxeel ko hadiya la nga man. Ay ca murit, ngir tànn saar wi ngeen bëgg a jaayanteel ci liggéeyub Sëriñ Tuuba bii, wala tànn saar wi ngeen bëgg a joxeel hadiya la ngeen man, wala yeneeni leeral, woote leen ci 77 227 34 59 wala 77 531 99 04 wala 77 551 23 13. Jaa'izatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul al aalamiya lil quraanil karim, liggéeyal Sëriñ Tuuba ci alquraan bu raxul dara la. Ku liggéeyal Sëriñ Tuuba ci quraan ñor, ñëwal jaayante fii aw saar, murit nay bar. Liggéeyub Yàlla ak yonnen la liy sikkul, ku def cëw fukk am ay junni ci koppar, te ëllëg alxuraan day rammu aw xeetam. Ñëwal jaayante aw saar, waaye murit day bar.